Seetaan na doog yéen match bi nga xamante ne ni Sénégal mu ngi koy am ak Belgique. Ah, du ma def lu dul laaj quelques supporters nan la ñu gisee liste bi nga xamante ne ni génne na ko. Salaamaaleykum sëñ bi, ça va? Yow xanaa doo sénégalais? Dafa mer, dafa mer. Salaam.
Sénégal, vive le Sénégal! Waaw, maa ngi saar bu baax, waaw.
Alhamdulilah.
Waaw nag.
Nan nga gisee liste bi?
Waaw, bon, d'abord man maa ngi tudd Sidi égal de l'ami des enfants. Maa ngi dëkkee Sicap laa jógee. Souvent damay dégg yéen ci Place de la Nation, di leen nuyu tamit seen télé bi. Donc match bi tey match engagement la, waroo ci def erreur parce que looloo toogloo maanaam Congo. Congo boo xoolee premier mi-temps bi ñoo mené 1-0. Bu ñu mené 1-0, avant deuxième mi-temps amoon nañ balle de break, mais équipe yu toll comme ay Angleterre, ay Belgique, am na erreur yi ngay def, ñoom dañ koy exploité. Donc je vois que loolu moo ñu dañoo contre la France, moo ñu dañoo tam contre Norvège, mais on s'est finalement rectifié contre les rek. Yàlla nañu continuer lancé boobu. Waaw, donc moom Pape Thiaw, il n'a qu'à mettre les meilleurs, sinon kon da ngay ñibbi. Waaw, donc boo xoolee la Coupe du monde passée, ñu nag Maroc rek a génnoon te Angleterre mënuñu woon, mais gis nga bu ñu dajawaatee dañ ko dóor. Waaw, donc yàlla na Yàlla may ndam gars yi, action yi ñi koy dugal, Afrique mooy gagné. Donc voilà quoi, 1 % égal 2, seen télé itam gën a jëm ci kanam, égal 2, waaw.
Voilà, ba tey ñoo ngi fi nga xamante ne nii moom mooy place de l'Obélisque. Ba tey, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va sëñ bi?
Ça va bien, alhamdulilah.
Noo tudd?
Man Cheikhouna.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Nga gisee liste bi tey?
Liste bi, franchement, je suis tellement content parce que Pape Thiaw def na choix boo xamante ne maa ngi soog a kontaan quoi. Ak keroog match contre l'Irak, classement bu mu tegaat boobu, franchement, wax dëgg fa Yàlla, kontaan naa si trop. Voilà, tey par rapport match lu ma gis tey, dañuy gagné contre Belgique. Voilà, parce que équipe bu baax la ñu am. Pape Thiaw xam na lu muy teg. Voilà, franchement, ñun ñëpp ñu ngi si ginnaaw Sénégal et en plus lu ñu bëgg Sénégal jël dem ba final, remporter coupe bi, ñëwaat ci Sénégal jàmm ak salaam, incha Allah.
Ok, merci beaucoup. Ba tey ñu àndandoo ak yéen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va?
Ça va, maa ngi tudd Vice Couture.
Ok, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Nga gisee liste bi?
Bon, liste bi baax na, rien à dire. Attaque bi da milieu bi, défense bi yëpp baax na. Donc nañ ñaan Yàlla may ñu ndam rek, incha Allahu rabbi. Milieu bi baax na, axe bi baax na, parce que man milieu bi laa yàggoon xaar toujours. Loolu la lay wax Patis pa Gana Gueye ak Lamine Camara, ñoom ñaar mënuñu ànd, kenn rek moo wan a ñëw. Donc Habib Diarra tey ñëw na ba mën nañ gis jeu rapide ci Habib Diarra, mën nañ gis aussi que di temporisation ci Pape Gueye ak Gana Gueye aussi. Donc Iliman Ndiaye aussi, par titularisation bi dafa baax, dafa baax ci équipe nationale. Sadio Mané maa ngi ko xaar ci match bi, Sadio Mané maa ngi koy xaar ci match bi, ndax leader yëpp wan nañ seen équipe nationale ba mu des Sadio Mané. Donc nañ ñaan Yàlla may ñu ndam, incha Allah rab, ci kaw Belgique, incha Allah.
Amiin.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum, ça va?
Ça va, oui.
Noo def? Yaa ngi si jàmm?
Jëlee kii wala.
Noo tudd?
Nga ma xam football, man Papi, Papi.
Papi.
Papi, waaw.
Nan nga gisee liste?
11 bi. Waaw, 11 bi, wax dëgg fa Yàlla, am nañ si yaakaar quoi. Parce que boo xoolee tey, presque teg na les meilleurs ñi nga xam ne ñoo gën a nekk en forme jamono ji seen poste. Deuxième mi-temps, bu dee dafa am ñi nga xam ne dañoo xaw a yéex wala physique bi nekku fa, nañu indil xale yi, les jeunes capables yi nga xam ne ñoom capable nañ fait terminer le travail. Mais premier mi-temps bi rek war nañ mën a dàkk tàkkale ko kii bi. Expérience yenn joueurs yi, ñoom Sadio Mané, Gana, ñu jéem a am lu ñu def. Les deuxième mi-temps bi nag, jeunesse bi ñëw ak seen fougue ak seen fraîcheur, yeggale match bi mu jeex.
Ñaata la ñu war a mën a door tey Belgique?
Tey mën nañ doo 2-0, mën nañ doo 2-1, waaw.
Papi, noo def?
Ah, Mohamed.
Yaa ngi si jàmm?
Sant.
Mohamed, sa tur bi dafa Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah. Maa ngi sant.
Nga gisee liste?
Waaw, ça va, dal na xel de. Composition tey bi dal na xel parce que tenir na en compte ñun suñuy réclamation. Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni dafa bëri ay nit yu xam football quoi. Daanaka nawetaan bee taax ak dañ ciy juddu, mu nekk ay rêve ñu yàgg di ko suivre. Moo tax dal na xel daal, dal na xel, waaw.
Mais tey ñaata la ñu war a mën a door?
Maa ngi ci 2-0, je table.
2-0.
Waaw, maa ngi ci 2.
Mais Belgique tamit équipe la de.
Équipe la, mais ñun itam équipe lañ. Waaw, bu dee individualité rek la ñuy xool, duñu wax Brésil, duñu wax Belgique. Bu dee individualité rek la ñuy xool, suñuy joueurs ñoo gën a nekk de classe mondiale. Te instant yi ak dynamique bu ñu àndal ak confiance bi ñuy dawal nii, gëm naa ni mën nañ ko sax dóor 3, mais dañuy bañ a ëppal rek, nañ ko yemale 2.
Yàlla baax.
Merci bien.
Yàlla Yàlla may.
Amin, amin, dañuy am ndam, incha Allah.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee ba tey, xaaral ma jël sama naataango bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fi, alhamdulilah.
Jàmm fan yi?
Jàmm rek. Waaw, 2 jours yi mooy loolu. Dañ demoon, dañ déplacé woon dem xooli foofu match bi.
Nga gisee liste Pape Thiaw bi tey?
Pape Thiaw, je pense que Sénégal ñëpp ñi nga jël ñëpp ñoon la naan liste bi lañ doon xaar si Pape Thiaw. Man tamit pareillement, liste bi laa doon xaar si Pape Thiaw. Def na ay changement par rapport ak sunu match bi Iran bi, indi na foofu benn changement. Tey tamit mu ñëwaat tamit indaat beneen changement. Loolooy wane ni Pape Thiaw tamit match bi xam na ni match bu capital la. C'est match la boo xamante ni c'est à l'élimination directe, soit da ngay gagné nga toog, ñu dóor la nga ñibbis sa dëkk. Donc yaakaar naa ne classement bi, avec classement bi, war nañu dóor équipe bu Belgique bi, incha Allah.
Mais départ Pathé Ciss tey?
Waaw, Pathé Ciss, man tout le temps, man je préfère tout le temps ñu jël Pathé Ciss si axe bi. Même c'est vrai, le problème de Pathé Ciss mooy dafa xaw a am xadar. Donc boo ko yóbbee si axe bi tout le temps, exactement, day faral lu bëri di am ay carton. Mais boo seetloo nag, Pathé Ciss si axe bi la gën a mën a wane mën-mënam. Donc je pense que man départ Pathé Ciss bettu ma, yaakaar naa ne mérité na loolu noonu tamit. Te moom tamit si axe bi, je pense que ça va aller. Te tey dina wane tamit xar kanamam, comme match contre Iran bi tamit def na match, ñëpp gis nañ ko. Donc je pense que tey dina defaat la même.
Ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Mbaye, mën nañ ne xawul gis bu baax. Sénégalais am na ñoo xam ne ñoo ko doon critiquer. Nan nga gisee?
Ibrahima Mbaye, man personnellement je pense que Ibrahima Mbaye joker la. Donc dafa nekk da ngay jouer bañ ko dugal, mu toog ba deuxième mi-temps mu doog di dugg def différence. Je pense que mooy joueur yi am joueur yëpp am ñoo xamante ne mënuñu départ, mënoo leen jouer loo tamit 90 minutes. Da ngay bàyyi ba benn situation bi critique ñëw, wala sax benn deuxième mi-temps bu ñëwee nga dugal Elimane, nga dugal Ibrahima Mbaye. Je pense que loolu la war a def, parce que tout le temps Sénégal ñëpp ay wax Ibrahima dana ko war a démarrer loo. Pathé, coach bi dëgg na ndigal démarrer loo nag, mais ñëpp dégg nañ seen bët que ni doxul comme ni mu daan doxee. Donc man je pense que joker la, tout le temps na nga koy dugal li nga xamante ne mooy deuxième mi-temps. Ñu dem nag ba après ndaxte équipe nationale, yaakaar naa ni moom avenir u équipe nationale la, donc jar ñu.
Tam di réclamer Bamba Dieng.
Waaw, Bamba ba, waaw, Cheikh Ahmadou Bamba. Ah, espérons que dinañ ko dugal deuxième mi-temps, mu wane boppam tamit, parce que mérité na, parce que tamit lu ñu ko mënti waxal, ren def na saison bu rëy. Donc moom tamit mérité na sélection am. Donc du coup yaakaar naa ni peut-être dinañ ko dugal li nga xamante mooy deuxième mi-temps, incha Allah.
Tey ñaata lañu war a mën a?
Non, damay bañ xër rek, donc 2-0 rek doy na.
Def ko 2.
2 rek doy na.
Ñu wàññi ko.
Non, 2 rek baax na, garaaw la.
Ok, merci. Voilà, ba tey ni ngeen ko gisee, mu mel ni quelques minutes moo des ci match bi. Ba tey ñu nekk fi nga xamante ne nii mooy place de la Nation, ex place de l'Obélisque. Ñu ànd xaaral xaaral ma dem jéem a buruxlu fee daal di tooñaale. Salaamaaleykum.
Am maanaam am nañ góol bu baax, mais amuñu ay attaquant. Mais attaquant nañ am attaquant yi baax, nañ fexe Sénégalais yi dugal bien marqué, nañ dugal. Waaw, bu ñu dugalee maanaam Yàlla incha Allah Sénégal day gagné. Waaw, bañ a raté góol, mënoo jàkkaarloo camp bañ a dugal, non non.
Mais li gën a garaaw mooy ñaari équipe yëpp dañuy attaqué. Duñu taxaw xaar.
Ah mais il faut attaquer. Sénégal am na sens bu ñu attaqué, ñun ñoo leen gën a dëgër, ñoo leen gën a ëpp doole, ñoo leen mën, mais nañu attaqué, il faut marquer quoi. Waaw, il faut marquer. Sénégal, ok, merci beaucoup, ok, merci.
Voilà, ngeen ko gisee, mu mel ni quelques minutes moom moo des ci li nga xamante ne ni mooy match bi. Ñuy ñaan Yàlla nag, Yàlla may ñu ndam ci. Salaamaaleykum.
Maa salaam.
Borom café Touba.
Waaw, na ngeen def yaay booy? Waaw, café laa jënd rek pour Baye Fall yi bég.
Macha Allah. Nan nga gisee liste Pape Thiaw bi tey?
Ah, liste bi man de li ma si gis moom dal na sama xel daal. Waaw, parce que def essence baax na quoi. Oui, ma ne kontaan nañ trop, Yàlla nañ jël ndam li daal. Waaw, kontaan nañ trop, ñun tamit ñu ñaan quoi nekk benn.
Ñaata la ñu war a dóor tey?
Ñun à peu près si yoon maa ngi xalaat 3-0 quoi.
3.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na.
Amin waay.
Yàlla nañ Yàlla may.
Amin amin yaay boy, amin amin amin.
Voilà, ba tey waa gis nga moom nee na dañuy jox café ba tey. Ah, café ci café gi ci xéewal yi la bokk. Merci beaucoup. Ah, fan sa Akon da ngeen xaw a nduroo sax, xaw ngeen nduroo, macha Allah. Salaamaaleykum. Ça va sëñ bi? Mais looy daw? Dama lay laaj rek, li ma lay laaj méttiwul. Nan nga gisee liste Pape Thiaw bi?
Ah, liste bi moom franchement parler moom amul lu ñu ko contesté ah, waaw.
Kontaan nga si?
Waaw, kontaan naa ci, waaw. Bu baax a baax.
Sénégal tey ñaata la war a?
Ah, match tey moom bu ñu ko gëmee moom pour l'instant mën na si génn daal, waaw.
Ay ñaata bi?
Ah, 2-0 rek baax na.
2-0. Yéen daal tey 2 ngeen di.
Waaw, tey 2 moom incha Allah moom Yàlla baax.
Ngeen ko wàññi sa def ko Baax na.
Non, bàyyi na ko 2 baax na.
Boo dooree génn.
Non, waaw, 2 baax na incha Allah.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum maman.
Ma eh daba. Jaar.
Noo def?
Nga taxaw fii nii ah salaama.
Yaa ngi ci jàmm?
Jàmm.
Mais ni ngay supporté dafa ma neex.
Man damaa mer.
Lan moo xew? Kan moo la tooñ, maman?
Xam nga man dama déguisé gu ma, solo gu ma caaya bi.
Waaw, mais la ma tax soluloo ko?
Caaya bi dama bëgg a julli ba pare sol caaya bi.
Ok, boo jullee ba pare nga sol caaya bi daal toj fii.
Waaw.
Mais nan nga gisee liste Pape Thiaw bi, maman?
Non, gëm naa ne dañuy gagné incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, dañuy ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ndam. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Mais ñaata nga bëgg tey ñu dóor?
Non, bu ñu dooree 1 rek baax na.
Un baax na. Kan nga bëgg mu dugal?
Non, bëgg naa Sadio Mané dugal.
Bëgg naa kii nu mu tudd sax, Elimane Ndiaye dugal, wala Nicolas Jackson, wala kii nu mu tudd sax, booy bu bees bi nu mu tudd sax.
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye, waaw.
Amiin.
Waaw.
Yàlla baax na.
Waaw, yàlla nañu Yàlla may.
Mais après boo colee caabi damay ñëw jëlaat la.
Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw.
Waaw, incha Allah. Ok, merci beaucoup. Voilà, xaaral ma xool waa 12e Gaynde. Dafa mel ne ñoo tardé sax, mais du tere. Tey daa mel ni waa 12e Gaynde dañoo tardé de. Waa 12e Gaynde, waa 12e Gaynde dañoo tardé xaaral.
Non, ñëw nañ bu yàgg, dañ doon tàngal
Ñëw ngeen bu yàgg, mais nan ngeen gisee liste bi?
Waaw, liste bi baax na. Sénégal ñëpp ay joueurs lañu, koo fa dugal, koo ci dugal rek day def différence. Boo yëpp ay jàmbaar lañu, boo yëpp dañuy jouer au niveau. Yàlla nañu Yàlla may ndam rek, ñu gagné gagné ko sedd guy.
Ñaata nga bëgg ñu dóor tey?
Non, naa ko do 3.
Nga supporter rek dañuy dóor.
3-1 baax na.
3-1.
Waaw.
Soo def 2 rek.
Non, wala 2-0 rek.
2-0, 3-1 wala 2-0.
2-0. 2-0 laa koy door wala 3-1, incha Allah.
Ok, allez, merci beaucoup. Waa 12e Gaynde laay jël. Salaamaaleykum. Comment vous allez?
Ça va.
Yéen a ngi si jàmm?
Ñu ngi si jàmm bu baax.
Mais duggagule, yéegagule, loo leen di xaar?
Ah, suñu responsable la ñuy woo.
Ah, ok.
Ñu woo ñu comme d'habitude. Loolu la ñuy xaar. Dañuy xaar ñu.
Gisee liste Pape Thiaw bi tey?
Liste Pape Thiaw, man maîtriser wu ma ko sax. Bàyyi ma ci xel bu baax quoi, ndax dama xaw am pression match bi. Ci li laa gën a concentré quoi. Ñàkkul nag suñu biir, ñàkkul keneen ni peut-être mu maîtriser. Issa, kan moom maîtriser liste Pape Thiaw bi?
Ah oui. Ah, baax na. Ah oui.
Waay.
Am nga yaakaar ci 11?
Loolu kay jarul wax sax.
Ah oui.
Dóorum rek, incha Allah, waaw.
Mais ñaata la ñu war a mën a dóor tey?
Bon, nañ
Changement yi dafa bari si liste bi.
Waaw, mais Sénégalais yi ñoo bëgg loolu. Waaw, parce que ñun ñii sax, man mii mën naa classé équipe bi. Waaw, man mii.
Sénégal daa bëri ay coach nag de jàmm.
Man maay numéro 1 bi. Man damay classé équipe bi.
Comment ça?
Waaw, parce que xam nga lu tax ñëpp xam nañ ñi ñoo war a jouer. Léegi nag li gars yi doon wax loola teg tey def na Iliman Ndiaye, Sadio Mané, Pathé Ciss axe, loolu la ñëpp doon wax, Sénégal ñëpp moog ñaxate jëwriñ fële, Krépin Diatta fële.
Mais tey ñaata lañu war a mën a dóor?
Nañ gagné rek, na Sénégal gagné.
Ñu gagné rek.
Par instant yi da ngay dóor jàll, bu ñu la dóoree ñaan ñu ko Yàlla da ngay ñibbisi. Te instant yi Côte d'Ivoire ñu ngi xaar.
Ah, ñoom nee nañ ñibbi wuñ de.
Waaw.
Nee nañ toog di ñu.
Ñoom dañuy ñibbi, ñoom dañuy ñibbi, ñu ñëw continuer, incha Allah rabbi. Rendez-vous dans peu de minutes rek.
Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Incha Allah rabbi, jërëjëf.
Voilà, comme ni ngeen ko gisee ba tey, ah, ñoo ngi fi nga xamante ne mooy place de la Nation. Ah, ngi xoolal leen supporters yi rek, xoolal leen nan lañ gisee liste bi. Ah, aussi ñu wax ñu tamit ñaata lañ bëgg Sénégal dóor ko tey. Voilà, ma ànd si ak ki nga xamante ne ni moom mooy Hamidou. Mais ni ngay supporter, mbiibal ma dégg, mbiibal ma dégg. Ñaata ngay jaay mayo yow? Est-ce que cher
Lii 1000 francs la ko jaayee.
1000 francs.
Waaw. Mi ngi jël kay.
Bu baax.
Waaw, mi ngi jël bu baax.
Na Yàlla may ndam Sénégal tey.
Waaw.
Bu ko defee li ci des rek.
5-0 rek.
5-0.
Waaw, comme dool bi. Waaw.
Keroog da ngeen dóor 5, moo tax tey ngeen foog ne ngeen war a dóor 5.
Waaw, 5 lañ bëgg incha Allah, 5 lañ bëgg rek incha Allah. Yàlla baax na, waaw, Yàlla may 5 rek. Ñu jël coupe bi. Coupe du monde bi Yàlla nga ko jël waay.
Bu dugg see fii dina xaw a
Waaw, loolu baax, bu jógee fii léppay wàññeeku. Julli gi wàññeeku, ñu am liggéey, ñëpp am liggéey, dimbali suñu yaay. Waaw, ñeen yaa si RTS nag.
Xuusal leen ba tey ci gaay, xoolal leen nan lañ gisee. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Noo def?
Sant bu baax a baax.
Gisee li su Pape Thiaw bi tey?
Waaw, ni ma ko gisee de, ah, baax na de. Sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, ñu mën a dem final incha Allah ci kàttanu Yàlla. Te yaakaar naa ne score bu neex la ñuy dóor tey. Waaw, nañ 4-0 yu leer nañ. 2 4 tas.
5-0 yu leer nañ la ñuy dóor, 5-0.
Da ngeen a xër nag yéen.
Non, noonu la demee, Sénégal daa war a
Gisee changement liste bi, ni mu changé liste bi, dugal ay Pathé Ciss et autres.
Loolu mooy yoon, da ko yéex a def, mais incha Allah ci kàttanu Yàlla bu ko téyee nii rek dañuy dem final.
Instant moom nice, fi mu ko jàpp bi moom mi ngi baax waa instant moom, ah, si kaw si kanam rek mooy loolu.
Mais Sénégal bu jëloon coupe du monde nag yéen?
Ah, boobaa day gën a neex si jeune ñi rek. Day gën a neex.
Loolu événement la.
Mais loolu du xaj.
Non, mais loolu non.
Du xaj.
Mais waaw, mais Yàlla bu si cat dugg Yàlla.
Wala Sénégal Angleterre ñooy finalu de.
Ah oui.
Waaw, ñooy finalu.
Yaa wax lii.
Maa la wax lu.
Bëgguma la vaar de.
Non, doomu.
Bëgguma la vaar de.
Xoolal bu baax li ma la wax. Te ba pare boobaa mu doon benn bii nag. Ñu dugal ko mu jeex tàkk.
Salaamaaleykum. Yéen a ngi ñaangal rek, lan moo tax ngeen mer nii?
Ah, tu veux pas parler? Ok, c'est bon. Salaamaaleykum.
Maam Sa.
Crème bi nag, crème bi nag, alaaji nag, xoolal yii sax takk na yii. Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ça va.
Ça va, noo tudd?
Man Dramé laa tudd.
Dramé, noo gisee liste Pape Thiaw bi tey?
Non, tey moom maanaam kenn ko wax dara quoi. Waaw, li nga ko doon def lii nag du liste Pape Thiaw, suñu liste la ñun. Du liste Pape Thiaw, suñu liste la. Suñu classement la na Pape Thiaw teg. Bu ñu ko waxee tegal li bu ko tegoon bu yàgg, gagné nañ bu yàgg. Na lii teg ko, ñu ñoo ko teg, suñu classement la. Pape Thiaw teg.
Mais tey ñaata lañu war a mën a dóor?
Tey non, gis naa ay 5 de.
5, mais 5 bëri na de, doo ko wàññi.
Non, bu ñu yokkul kay du ñu wàññi 5, 5 wala 6. Waaw, loolu laa gis. Na équipe bu ñu teg nii moom, équipe bu mënul gagné amul moom.
Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Mais da nga bëgg a wax, mais sànq ba tey maa ngi gis nga may toog. Voilà, chers amis internautes, voilà, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ngi ba tey fi nga xamante ne ni. Salaamaaleykum. Man ni ngay ñaa ñi ngay jaayee kii moo ma neex, ni ngay jaayee dara daf ma neex.
Ah, gis nga, merci waay.
Noo def?
Sant Yàlla bu baax.
Noo tudd?
Issa Faye.
Issa Faye.
Waaw, dëgg.
Drapeau yi lu muy jar ba cher?
Drapeau yi 5000, ah, lu waay gars yi am rek. Waaw, xam nga Sénégal xewle.
Gisee tey liste Pape Thiaw bi?
Ah, nice, changement yi bari na, kontaan nañu de. Ah.
Am nga ci yaakaar?
Waaw, li des moom gars yi ñoom xam nañ seen bopp. Waaw, dañ koy jëli.
Ñaata nga yaakaar tey?
Ah, Yàlla baax na daal, Yàlla baax.
Lu dóor baax.
Waaw, lu ñëw.
Essentiel mooy nañu qualifié.
Nañu qualifié rek.
Waaw, Yàlla Incha Allah.
Incha Allah, waaw.
Ok, voilà, Hamidou, gis nga mu ngi noonu. Yaa gis nga gars yi ñoom nee nañ match bi li ñu bëgg mooy 2-0 wala. Salaamaaleykum. Billaay, dama foogoon maillot Côte d'Ivoire nga sol.
Côte d'Ivoire.
Bëgg a ñëw rek dóor la arrêt.
Côte d'Ivoire fan? Man Côte d'Ivoire man mooy loolu, man Sénégal la.
Yaa si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo def?
Maa ngi nii rek.
Nan nga gisee liste Pape Thiaw bi tey?
Waaw, kontaan rek. Waaw, di leen ñaanal Yàlla ñu may leen ndam rek. Waaw, ndax maanaam ndam moom ñun suñu ndam la quoi. Waaw, ndax moom boo xoolee xam ne maanaam fi mu toll nii match bi fulla daal moo koy gagné ak fayda. Waaw, nit moom boo nekk looy nekk da nga koy gëm quoi. Waaw, mais
ñaata lañu war a mën a
Ah, tey maanaam door nañ door score rek 3-0 rek. Waaw, 3-0 yi moo gën a wóor. Waaw.
Waaw, Yàlla baax na.
3 moo gën a wóor.
Nañ ko Yàlla.
Di leen ñaanal maanaam tamit maanaam ñu ñëw nekk ci match bi rek.
Mais loo wax ci loolu?
Nice, nice.
Loo wax ci loolu?
Neex na. Neex na, neex na.
Loolu 3-0.
macha Allah, neex Macha Allah.
Waaw, bëri na de.
Dina baax incha Allah. Yàlla.
Yow daa mel ni est-ce que du yow da ngay wér, daa ne da ngay wér de.
Non, wér du ma sax.
Voilà, comme di ngeen ko gisee ba tey ñoo ngi. Voilà, ba tey ah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Li nga sol dafa rafet, doo ma ko may?
Ñaata nga may fay?
May ma ko, may laa wax.
Wa, ñaata nga may fay?
Ma la fay.
Li nga may rek nii, ñaata nga may fay?
Star nga.
Parce que xam naa ne da nga ciy xam a xaalis après.
Yaa si jàmm?
Maa ngi sant Yàlla.
Gisee tey?
Ah, football góorgóorlu rek, amul leneen. Supporter rek football, ah, défaite ak victoire ñoo ànd. Lu des nag suñu yoon newu ci. Dégg nga ma?
Ñaata lañu war a
Ah déet, damaa xam.
Doo wax rek.
Lu tax may wax?
Ay deux.
Yow man nga bëgg a fen loo de. Bu ma nee deux ñu door trois, nga ne waajee moo ma waxoon deux. Ah Seydou Koko, doo ma wax li nga man li ma bëgg mooy nañ gagné rek.
Da ngay bañ ko la baax.
Merci.
Da ngay bañ ko la baax.
Li ma bëgg mooy nañ gagné.
Yàlla yàlla may ndam.
Amiin waay. Gagné rek daal laa bëgg, waaye ñaata la ñuy dugal? Ah déet. Non, foot jour laa xam naa ne ci football daw daa métti. Waaw, VAR bi laay bañ.
Mi ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, entrée ki nga xamante ne moom mooy Pape Alé Niang ci fan zone bi, ndax moom saa su ne da ciy àndandoo ak Sénégalais yi rek. Saa su ne dafay àndandoo ak Sénégalais yi, ah, di seetaanandoo ak ñoom li nga xamante ne moom mooy match bi fii ci place de l'Obélisque. Voilà, ñoo ngi gis noonu, waaw, Pape Alé Niang, directeur général bu RTS, moo ngi noonu du dugg fi nga xamante ne nii moom mooy fan zone bi. Saa su ne dañ ciy àndandoo ak moom. Ba pare mu am ay garde corps yoo xam ne dañoo lakkale. Voilà, moom moo noo def?
Maa ngi si jàmm, yaa ngi si jàmm, yaa ngi ko.
Mais nag moom moo na nga gisee liste bi?
Ah.
Liste bi noo ko gisee tey?
Non, tey moom kontaan naa. Tey moom vraiment changement yi ñu bëggoon yëpp am na ci. Gis nañu Iliman Ndiaye, gis nañu Pathé Ciss, Habib Diarra milieu terrain bi, gis nañ tamit ni mën nañu composer quoi, donc nice. On espère gagner incha Allah.
Ñaata lañu war a ñaata nga bëgg?
Tey Bu ñu amee deux baax na.
Deux baax.
Waaw, deux dina baax.
Voilà, ñu àndandoo ci aussi ak ki nga xamante ne moom mooy Momo Wade. Voilà, mu ngi noonu, ñu jël ambiance yi nga xamante ne nii moom mooy 12e gaynde yi. Voilà, ma àndandoo ci ba tey ak ki nga xamante ne moom mooy Hamidou. Voilà.